بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والنجاة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ci mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñëw suñu dars al aqida. Ñu ngi nekkoon wala ñu ngi àndoon ak xaqiqatu tawxid. Ñu nekkoon ci gëstub ñetteel ci ni ñuy déggee laa ilaha illa Allah atteg sharia ca la. Ñu nekkoon ci mbir ya nga xam ne day gën a fedd li loola, bi maana ku gëm kàddu gi waratoo am sikki sàkka ci jëfee programme kàddu gi, mooy attewoo ko. Tey ñu ngi tàmbalee ci xëtub 184, 184, ci al masala rabia. Mu ne ñu rabian wa a'taqidu anna hadha al band min bunuudi hadha al manhaj al amali al mutaammadu zikruhu fi mabxasi al xaakimiya min ahammi al bunuud, ala wa huwa albu'du an istixdaami silaaxi wal unfi li taxyiiri al awdaa. Mu ne ñeenteel bi ci ni ñuy déggee programme bi ngir wéyale ko, mu ne mu ngi jàpp ne programme bii nga xam ne mooy programme application ci maanaa laa ilaha illa Allah, mooy attewoo ko te ñu tudd ko fii, te loolu mooy ki bëgg a defar dafa war a sori jëfandikoo ngànnaay, dafa war a sori tiiñal nit ñi ngir rekk bugg a soppi. Mu ne ndaxte yoon wi, yoon woowu moom mu jàpp, mu ne ku yàkkamtee ci jaar, ku yàkkamti moo ci jaar, te bariwul indi résultat bu ñu gërëm. Résultat la tuddee assamra almarjuwa, la nga bëgg na soppi ba nga gàddu ngànnaay, mu ne boo moytuwul de du demee noona. Kon foofu du yoon wi. Mu ne looloo tax ñuy bàyyiloo xel képp ku xër ci ne dangay doxal sharia. Mu ne mu ngi lay ñaanal nag Yàlla sàmm la, waaye foofu du yoon wi. Xeex, wax yu ñagas, ngànnaay, mu ne foofu du yoon wi. Mu ne ku ci jaar na xam ne fa muy dem du sori, du dem fu sori. Waaye nag Du noonu, ndaxte mbir mi fa muy mujjee, la muy jur day wuuteeg lool la nga bëggoon. Mu ne nañu bàyyi xel, ñu jëriñu ci li jiitu, ndaxte loolu mooy expérience. Moo tax mu ne atamanna an law istafadna min attajarib allati tamurru bil umma. Aka yelloon ñu jëriñu ci fi ñu jaar, fi xeet wi jaar ci anam yu mel noona, ak lan moo doon résultat yi. Mu ne bu ñu settantalee, yéen soppe yi, ñun de daa am lu ñu bëgg, changement, changement. Loolu la tuddee inqilaaban shamilan, mooy walbati mbir yi normal, jëlee ko ci bañal Yàlla yóbbu ko ci nangul Yàlla, jëlee ko ci moy Yàlla yóbbu ko ci topp Yàlla, jëlee ko ci bokkaale yóbbu ko ci wéetal Yàlla. Mu ne loolu nag boo ko seetee, loolu du xeex, laysa inqilaban damawiyan. Mu ne loolu nekkul changement deret wala changement révolution. Mu ne déedéet, du loolu, waaye changement xol la, inqilaabun lil qulub. Mu ne xol yi, foofu la mbir mi ne. Dangay essayer changer xol yi, wala inqilaabun lil uqul, wala nga changer xel yi. Mu ne loolu boo ko seetee, loolu mooy ensemble islam. Islam fépp fu mu jogoon rek, ngànnaay taxul mu dem. Fu mu laal ngànnaay rek day défendre. Waaye islam, rawatina alquran, xel yi lay waxal, changer mu dugg ci biir xol bi, changement total am. Moo tax Quran da lay woo, yéeféer bi da koy woo, mu ne ko xoolal asamaan, xoolal jant bi, xoolal weer wi, xoolal biddiw yi, xoolal suuf si, xoolal gàncax bi, xoolal, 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 xoolal. Lii de Yàllaa ko def, waaye yow ñi ngay woo lu ñu def? Kon mu ngi wax ak xel. Mu ne loolu ku ne rek na bàyyi xel ci loolu. Loolu mooy li ñépp war a jëm. Mu ne ndaxte changement boobu rek a dëggu. Ki nga ëpp doole noot ko, bés bu amaatee doole song la, intiqam. Ki nga ëpp doole noot ko, bés bu amaatee doole song la. Ki nga ëpp doole dàq ko, bés bu la doon ne dàq la. Hakada. Kon loolu du solution. Kon solution bi mooy teg programme bu leer, te sharia loolu la teg. Borom bi subhanahu wa taala dañu tegal programme bu leer bu amul benn jafe-jafe. Kenn ngeen di jaamu, mooy ki leen sàkk. Kon amatul leneen. Kenn laa leen toppaloo, mooy ki ma yónni. Kon amatul beneen problème. Léegi nag ku nekk nañ ko atte ci ay jëfam. Xalaas, ku ne nañ ko atte ci ay jëfam. Amatul ne kii moo def lii, fii moo jaar. Laalaa, kenn ki ñu jaamu, ñun ñépp ñoo bokk di ko woo, di ko jaamu. Xam nañ nu mu tudd, xam nañu ay melom, xam nañu kàttanam ak coobareem. Kooku kim ñu royloo kenn la, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañu doxalinam, xam nañu léppam. Léegi nag mu jël atte yi nag teg ko yow, selon yow li nga def. Dangaa rey, mu ne rey leen ko. Yow la, du leneen. Dafa juum, déet, bu leen ko kii. Gis nga, hakada. Waaye moo tey rek, tey naa rek, diw moom dinaa ko jëlee ci àdduna. Mu ne nañu ànd.
Ñépp di liggéey, nga ne yow liggéeyoo, li ñu liggéey nga dem jël ko, mu ne din dagg leen loxo bi. Ban problème moo am? Amul benn. Ku nekk dañ laa àtte ci sa action. Kon programme boobu la ñu tëral. Kon loolu boo ko seetee da nga gis ne xeex bi yépp mu ngi ci xel yeeg xol yi. Boo ko soppee rek gañi nga. Mu ne loolu moo ñuy dimbale ëllëg nga gañe terrain bi bi machiatillah, ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag walan yakuna dhalika al inqilaabu illa bi amalin alani waadix wuduha shamsi fi wuduhi nahaari duna xawfin aw ixtifa. Mu ne loolu nag xam nga lu koy def? Mu ne mooy liggéey bu leer naññ bu ñu tëg bët, liggéey bu leer naññ bu set wecc. Gis nga kàddu yi mu indi, liggéey bu leer naññ bu set wecc, boo xam ne day leeree ni jant bi walla ni bëccëg, fekk yow ki koy jëf ragaloo dara te nëbbuwoo ci lenn. Mu ne loolu moo koy def, mooy ku ne na atte programme boobu ci boppam. Bul xaar keneen, mais bul ragal keneen. Mais bu desee programme boo xam ne da ngay dugg sa néeg di ko def, boobu yow la, mais boobu du soppi. Dañuy tëj bunt bi, man ma dugg ci néeg bi fanaana julli, hada la yuxayiru lmujtama. Fanaana wirdu du soppi société bi abadan. Lan mooy soppi société bi? Mooy yow nga taxaw di ko def ñu koy gis. Taxawal jàkka, respecté juróomi julli yi, fu ñu nodd nga dem ca, jàng alquranul karim, appliqué ko ci sa bopp, ci lépp loo xam ne mën nga koo appliqué. Doo sàcc, doo fen, doo jëw, doo njaalo, doo dorogew, doo laal sangara, doo jëflante riba, xalaas. Mais loolu mooy lu leer, ñépp xamee la loolu. Boo ko defee ma def ko, keneen def ko, keneen def ko, léegi ñu gagné terrain bi. Parce que yow yaay yore confiance, mu neex leen mu naqari leen, yow yaay doon homme de confiance, mënuñ ci dara. Ndaxte képp koo jëflanteel rek dina gërëm sa jëflante, képp koo joteel rek dina gërëm sa comportement. Kon nooy def doo gagné terrain bi, yaay gagné terrain bi. Mais bu dee da ngay fanaan a julli, boo génnee ci mbedd boo lebee doo fay, boo toogee ci grand place bi bu ñu noddee doo jóg, boo demee ci riba yaa fa jiitu, boo waxee fen, nooy gagné terrain bi? Parce que yow doo doon homme de confiance, doonoo ko. Kon li mu wax nañ ci bàyyi xel de. Mu ne nañu gañe lan? Xel beeg xol bi. Kon nag yow fexeel yow gañe sa xel ak sa xol awalan, balaa ngay jëm ci keneen. Mu ne kon loolu ñu bàyyi ci xel. Mu ne waaw waaw, gis nga, mu ne ni sa comportement, sa daawa, mais wone ko. Unshuru da'watakum alanan. Li nga gëm danga koy wax mu leer naññ, jarul laqatu, na leer. Man lii laa gëm, ana laa ushriku billah, mais loolu dafa war a leer. Man bokkaale wu ma, danga ko war a wax mu leer, waroo ci ragal nangam ak nangam. Jëflante wu ma riba, kartuma, bëgguma sàngara, hakaza. Loolu ñépp xamee la ko. Loolu mooy daawa bi nga xam ne mooy daawa bu yaatu. Buñ la ko xamee ba pare nag, wadu unnaasa ila al islaami jahra. Léegi woowal nit ñi ci loolu, loolu ñu la xamee, woo leen ci, ci ngay amee soppi xol yi, soppi leen ñu walbateku bàyyi ceddo jëm ci sharia. Ñun nag suñu problème mooy jullit bi wo macha allah dina doon jullit, mais bépp pratique bu mu doon defee ceddo ga du ko bàyyi. Kayfa hada? Kon ki ci ceddo gi noo koy woowee? Parce que yéen a ensemble.
Moom day tuur, yow da ngay tuur. Day njabar, da ngay njabar. Day dem ci njabar, da ngay dem ci njabar. Day bokkaale, da ngay bokkaale. Day tëgg di fecc, da ngay tëgg di fecc. Yaa axi, kayfa tattadihu daawa? Kon yow ci lan nga leen di woo? Maza taqul lahum? Looy def pour rek nga ne man damay jàng alxuraan, damay julli, damay nekk sama néeg, nangam ak nangam. Kon kañ ngay gagner confiance nit ñi? Parce que yaa ñoom a yem. Il faut nga wuuteeg ñoom, te li nga nekk tane li ñu ne, ñoom ñu yëg ko, ñu yëg ne yow li nga ne moo gën a yomb li ñu ne, moo gën a jub li ñu ne, moo gën a baax li ñu ne. Te ki nekk ci li nga ne la ñu gën a wóolu, la ñu gën a considéré. Kon léegi ñoom ñu bàyyi li ñu ne, fekk si la ci li nga ne. Kon nit sax mun naa poser question, mu ne buntu bii moom lii muy wax lu tax mu dugal ko fii? Mun nga poser question bi de, parce que ñu ngi wax ci maana laa ilaha illallah, ñu ngi doon wax ci atte, ñu ngi doon wax, ñu ngi doon waaye xoolal fu ñu teeree. Waaw, daa bëgg a conclure buntu bi, te mu ngi la doon wax ci laa ilaha illallah ak atte woo téere borom bi subhanahu wa taala, te wóor na la ne loolu munagul nekk wala gisaguñu mu nekk. Mu ne na nag nii la ñuy def ngir loolu nekk. Gannaaw bam la waxalee atte yaag ya ca aju, mu ne loolu mooy ngànnaay bi gën a rëy ci ngànnaay yi, mooy doxalin bi gën ci doxalin yi, mooy melo yi gën ci melo yi, mooy jëflante bi dëggu. Loolu mooy li xereñ. Loolu la alquran tuddee al mawidatu al xasana, mooy waar nit ñi ci lu rafet, du làmmeñ rek. Jëf day waaraate, jëf day waaraate. Respecter rendez-vous waaraate la. Comportement bu jekk waaraate la. Léeg-léeg ni def comportement rek nga nangul ko lu tax, mais comportement bi la rek, xamuloo ko. Léeg-léeg mu solu rek nax la. Lu ko waral? Parce que comportement bi mu la woon rek mu nax la ci loolu. Kon loolu nit ki da ciy bàyyi xel, xam ne mbir mi du wax rek, wax bu ànd ak jëf la, te jëf ju ñu gis la, te warul ànd ak yàkkamti. Naam, fa man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi hirmaani. Loolu benn règle générale bu ñuy teg la. Képp ku yàkkamti dara na am avant waxtu wa, mu ne lañ lay mbugalee mooy xañ la ko. Mbir mu ne rek dañ koo planifier, mun na nekk planification boo xam ne yow yaa koy planifier. Lii bëgg naa ko, fii laa ko bëggee, ci temps bii la, ci nii laa ko bëggee. Léegi nag nga teg lii tax nga àgg ci loolu. Boo yàkkamtee rek doo dem. Kon borom bi subhanahu wa taala lépp noonu la ko tegee. Boo segee charia bi yépp ba muy ñëw noonu la, tuuti tuuti lii ñëw ñu appliqué ko ba mu yàgg leneen ñëw, nga dem ci loolu ba mu yàgg nga miin leneen, nga dem ba tawhid bi dëgër taxaw, ñu commencé nag di xaraamal ne lii bàyyi ko, te fekk da nga ko doon def. Aqida ñëw na ñuy combattre cirque di naan sàngara, ah, waaye ba ñu demee ba aqida bi dëgër rek mu ne ah non non non, sàngara ba xaraam na, riba topp na ci, hakaza. Mais da nga koy bàyyi automatiquement parce que waajal nga ko. Kon loolu programme boobu lañu yàlla tëralal, mu ne nañ ci bàyyi xel, bañ a yàkkamti, ndaxte mu ne kenn gënul bëgg yàlla diine ji, kenn gënul bëgg yàlla nañu ko jaamu. Mais léeg-léeg mu bàyyi la rek di la naxtaan, di la digal ngay bañ, ah, di la tere ngay def, mais du tee mu bàyyi la rek di dem ak yow ndànk-ndànk ba mu yàgg rek nga ne cek, Nga taxaw ci ndigal, bàyyi tere. Kon départ ba bu amoon rek du sotti, parce que da ngay def rek mbaa mu alak la. Kon mbir mi mu ne nañ ci xelaat, xelaat boo xam ne xelaat bu xóot la ci anam boobu. Kon nit ki na fexe liggéey, jàpp ne amaan na résultat bi du ko fekkee, na fexe rek jàngale, waaye léeg-léeg résultat bi du ko fekkee, mais du tee mu doonu résultat. Kon yàkkamti dañ koo sàkkee nit, waaye baaxul. Bu mu mun a doon nag ci yàkkamti yi. Moo tax yéeféer yi ba ñu yàkkamtee alku, borom bi def leen waxoon ne ànduñu ak xel. Léeg-léeg nga dégg nit wax kàddu goo xam ne da nga yëg ne du kàddu xel. Loolu la yéeféer yi doon wax, ne Yàlla, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, bu dee dëgg tawal ci ñun doj. Loolu xel la. Lan mooy xel? Bu dee dëgg may ñu ñu, voilà, ñu gëm ko. Ah, léeg-léeg nga dégg benn waay nangam fii, li ngay wax bu dee loolooy dëgg naa dee dugg safara. Waaye moom bu dee mu dugg safara moom, yow lu ci sa yoon? Lu tee mu ne la bu dee lii mooy dëgg moom, Yàlla na ma ko Yàlla baaxee. Haza huwa al aql, loolu mooy xel. Waaye da ngay gis nit ñi, subhanallah, dañuy jaar ci leneen. Naam, mu ne ngelawaay, bul dem ci Yàlla nga ne Yàlla woonaa nit ñi wuyuñu ma, nit ñi bañ nañu, baaxuñu, nangam ak nangam. Mu ne loolu daal bu ko baril, na nga muñ. Moo nde de am na yonent bu ko def, amul yonent bu ko def. Mooy kan? Nu rabbi la tazar ala ardi min alkafirina dayyaaran. Mu leeral na, mu ne Yàlla man sonn naa de, inni da'awtuhum jihaaran, def naa ci kaw, def naa ci suuf, wax naa guddi, wax naa bëccëg, mais ñii daal kon effacé leen. Yàlla d'accord na effacé leen, mais Nuuhu avant mu koy wax, Yàllaa ko wax ne jeex na, ñi doon gëm gëm nañu, keneen dootul. Mais kaddu googu ba ñu ko ñaanee safaatul uzma, kaddu googu la wax ne moo tax moom du ñaan Yàlla, du dem ci moom, ñemewul. Gis nga, kon kenn warul xelaat rëbbug nit, wala jàpp ne dootul baax, wala jàpp ne dootul jub. La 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 la, yow li la war def ko rek, noppi, bàyyee ko borom bi subhanahu wa taala. Kon li ñu war ñun, nañuy muñ, nañuy muñ, nañuy ñaanal ñii nga xam ne gisaguñu li nga gis. Mu ne loolu ku takkook loolu rek, borom bi subhanahu wa taala dina def barke ci wooteem. Te nit ki itam dafa war a ànd ak yar ak borom bi subhanahu wa taala. Xam nga machiatullah, coobare borom bi, léeg-léeg nit ki def ci war a def yar ak teggiin. Donte day Muusa waxoon na ko Yàlla ba Firawna féttéerloo def lu ne, lan la ko Muusa wax? Mais Yàlla yaa ko def, yaa ko jox kattan, du moo ko jox kattan, bala yaa ko jox kattan. Mais yooyu yëpp ay anamuk jàngale la. Borom bi ne waaw, man maa ko jox kattan, mais dinaa la kattanal ba sa kattan gañee kattanam. Hakaza borom bi subhanahu wa taala noonu la. Kon nit ki na bàyyi xel ci anam yooyu. Mu ne ndaxte loolu ngay wax yow du sa problème yawmal qiyaama, kenn du la ko laaj, kenn du la ko atte abadan. Loolu du sa problème, yow sa mbiru bopp la. Moo tax mu ne la laa yusalu amma yafal wa hum yusalun. Yàlla kenn du ko laaj lu tax.
Mais keneen ku dul moom ku ne dinañ ko wax lu tax. Yow lu tax liñ lay laaj mooy lu taxu yow, mais ñale nekk fale Yàlla ne la waaw ñee moom lu tax jubuñu la. Lan la lay laaj? Lu tax jottali woo faqat, lu tax jottali woo, lu tax waxoo, lu tax defoo. Mais kële nekk fale ñu ne la moom lu tax deful, Yàlla du la ko laaj. Kon loolu boo ko xamee na nga yittewoo liñ lay laaj. Moo tax mu ne la wala taqumu da'waat illa bi misli hadihi alqulub almutajarrida allati tattajihu ila Allahi taala. Mu ne gis nga daawa bii mu jublu ci diine ji, mu ne mënul taxaw lu dul ci xol yu mel noonu, xol yu nangu, xol yu set, xol yu sellal, nga xam ne aduna taxul, kem taxul, mboolo taxul, dara taxul. Lan moo tax? Ridallah. Moo tax mu ne la laa turidu dunyan wala jaahan. Loolu nag dafa bari wax bi ngay wax, bàyyi ci xel est-ce que bëggoo ci aduna, bàyyi ci xel est-ce que bëggoo ci ñu topp la. Kaddu yu bari boo ko settantalee loolu lay xeeñ, loolu dong lay xeeñ. Léeg-léeg nga xas nit xasewoo ko dara lu dul ne rek bëgg ngaa wone sa bopp. Kon loolu amatul sens ci borom bi subhanahu wa taala, amatul sens. Léeg-léeg nga wax anam boo xam ne loo def sa poos nga bëgg, loolu amatul sens, joteetul dara ak daawa bi, loolu sa mbiru boppaa. Kon nit ki bàyyi ci xel. Mu ne nit ki daal buy jëf na def li mu wax, innama turidu wajha Allah wa tatamanna rida. Moom ngir Yàlla tax, waaye ngërmande Yàlla moo tax. Moo tax toujours booy dimbale ki nga xam ne ndimbalam sarax nga ci jublu, sarax loo koy wax? Ah, am Yàlla jox la. Géwél bi la tagg boo koy jox loo koy wax? Ndax danga fa tudd Yàlla? Parce que xaaroo ci moom Yàlla, dangaa xaar boo génnee rek mu sor xolle, tagg la, tagg say maam, wax loo xam ne dara amu ci. Gis nga, mais boo demee ci ki nga xam ne kii moom wóor na la ne moom tiyaabo laa ci bëgg rek, nga ne ko am Yàlla jox la. Ah, ki lay ñaan géwél bi boo ko ne am Yàlla jox la, day gis boppam, day wax ne danga koo yab, du la tagg, parce que day wax ne danga koo yab, man kenn du ma sarax, hakaza, man kenn du ma sarax. Kon mbokk yi, boo xoolee yu tuuti yooyu rek, borom xel mën na cee xamee ne dëgg-dëgg fii mooy yoon wi. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne lii lañu leeralal, qul haadihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittabaani wa subhanallah wa ma ana min al mushrikin. Ñaata xaaj lañu xaaj aaya bi? Lim doon wax ci gannaaw danga koy gis, boole na ñaari mbir, wax ak joxoñ. Est-ce que loolu nëbbu na? Looloo taxoon mu ne la daawa bi li ngay jëf na nga ko jëf mu leer, duggul ci néegam def ko. Yonent bi daa wax joxoñ, dañ ko ne waxal mu wax. Lan lay wax? Haasihi mooy lii lan, am na lu mu joxoñ, mooy programme bi. Sabili mooy sama yoon, kon mooy sama programme. Kon yow looy def? Mu ne man wootekat laa, jàngalekat laa. Adu leerul, mais position la. Ñaata ñoo fi woote te wootewuñ ilallah? Ah, am na koo xam ne yadu lil watan, Boo waxee mu ne nationaliste. Am na koo xam ne yadu lil qabila, boo waxee mu ne xeet bi. Hakada, noonu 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 noonu, ku ne rek am na lu muy woote. Mais moom mu ne déedéet, man sama programme dafa leer, adu ilallah, man ci Yàlla laa jëm de. Képp koo xam ne jëmoo fa nag, boo yeboo toogal, duma la tuddal sa baay, duma la tuddal sa maam, duma leen tagg, parce que wootewuma jëm ca loola, wootewuma jëme ci réew, wootewuma jëme ci idée, man damaa woote jëme fan? Ilallah. Xoolal aaya bi rek. Mais loolu nëbbuwul, da koo leeral ba ñépp xam loolu. Kon ku ne itam loolu la war a def. Waaye woote jëme ci Yàlla nag, noo koy defee? Loolu it bàyyiwu la mu dem de. Waxul foo jóg ngay aalu rek, boo waxee nga ne damay woote jëme ci Yàlla. Loolu du noonu de. Noo koy defee? Ala basira. Lan mooy basira? Xam-xam. Kon boo xamul noppil. Ala basira, mu ne danga koy teg ci xam-xam, te bu xam-xamee rek ànd ak xel, bu xam-xamewul rek safaanoo xel bu sell. Naam, loo mun a woote woo fii, boroom xel yu sell yi noo xam nañ ne du nii abadan, parce que du teg, mënul tegu ci xam-xam. Ku taxaw ne may Yàlla, loolu mun naa tegu ci xam-xam? Mënul tegu ci xam. Kay fayakun xëy rek ne man la Yàlla yónni. Waaw, yow la Yàlla yónni, mais nu mu la yónnee, loo indi? Mais xam nga loolu wax la rek boo xam ne dañuy tëb rek sànni ko. Nit tëdd nelaw rek yeewu ne Yàlla sol na ma xam-xam, man dañ maa sol. Yaa xi, te yow ñaata at nga jàng te ba léegi des na. Moom mu yeewu rek mu ne dañ koo sol. Kan moo ko sol? Lan lañ ko sol? Mais borom xel mu du xool loolu. Ah, te yow caaxaan rek lañ lay sol. Xoolal médecine rek ni mu jafee, mais yow doo xëy rek ñu sol la médecine, nga dal di taxaw ñu kii dañ koo sol. Wala nga nekk gynéco, mais loolu non. Wala nga nekk informaticien, mais non. Ngay xëy rek ne sol nañ ma. Lan lañ sol? Maa ngi gis alarge. Loo gis? Yaa axi, loolu xam-xam la? Laysa xam-xam abadan. Moo tax mu ne ala basira. Booy woote ci diine ji, danga koy teg ci xam-xam, na xam-xame rek, ala basira. Kon li mooy premier li mu njëkk a leeral. Deuxième bi mu leeralal ñu nag, man woowuma leen des gannaaw. Ana kan mooy wax? Borom bi mooy nettali waxu yonent bi, lisaanul xaal. Ana man, ndax man kenn? Mu ne déedéet, wa man ittabaani, ak képp ku ma te yow nga topp ko nag, déraper, bàyyi xam-xam, nekk ci leneen, nekk ci leneen rek. Gént naa, won nañ ma, uññil nañ ma, yóbbu nañ ma, déey nañ ma. Yaa xi, loolu nga xam ne kenn mënu koo justifier. Xam-xam dañ koy justifier. Won nañ ma, luñ la won? Maza raayta? Mais leeral nañ ñi luñ la won. Ah, yaa axi, nit ñemee toog rek mu ne gis naa Yàlla mu toog. La ilaha illa Allah. Hakada. Mbokk yi, lu sori xam-xam rek doyadi. Lépp lu sori xam-xam rek doyadi. Lépp lu jaar yoon daa xam-xame. Lépp lu jaar yoon rek boo ko seetee rek daa xam-xame. Te bu xam-xamee rek ànd na ak lan? Xel. Naam, ànd na ak xel. Seet ko rek, lu ne rek ay règle la, ay anam la yoo xam ne da ngay joggi ci bii, joggi ci bale, xamee ci lii, xamee ci lii, xam ne vraiment nii la. Mais lu xam-xamewul moom, da ngay wax rek di sànni, di dem di ñëw rek.
Doo am fenn foo jëm ak lenn lu lay orienté. Mu ne nag, na ngeen xam ne Yàlla moom ku sell la. Wa subhanallah. Kon delloo na la ci looy def rek na ànd ak turu Yàlla. Changement bu am rek nañu dégg ci yow turu Yàlla. Dangay lekk, dangaa suur, dangay sol, dangay summi, dangay yéeg, dangay wàcc, dangay dugg, dangay génn, dangay tëdd, dangay jóg, kullu maa subhanallah. Lépp day ànd ak kàddu Yàlla. Te lépp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Léegi na nga xool koo xam ne moom la muy indi xam-xamewul, la muy indi moom daa xam-xamewul. Waaw, léegi booy yéeg sa oto looy wax? Subhana allazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Mais am na koo xam ne buy yéeg leneen lay wax. Boo demee ci direction bi leneen ngay gis. Keroog rek benn mécanicien bu may expliquer oto bu lakk, mu ne gàllaaj, gàllaaj moo ko lakk. Gàllaaj, mu ne gàllaaj a ko lakk. Mu ne dañ ko bindal téere, ubbi li muur direction bi, dugal ko foofu. Ni muy baraake di def nangam, ndeke laxasu na woñ fil yi, ñu maas mu lakk. Loolu xam-xame na? Xam-xamewul. Ki defar oto bi moo la moo xam-xame. Gis nga ki defar oto bi moo xam-xame. Boo ko toppee di daw, bu freiné rek nga yëg ne waaja freiné na, parce que lampe yi day tàkk rek, yow itam nga kii. Bu buggee jàdd nga xam ne day jàdd. Mais looloo xam-xame yaa xi. Gis nga loolu, loolu moo xam-xame. Bu signalé droite rek nga xam ne kii am na lu mu bëgg, bu signalé gauche xam nga am na lu mu bëgg, bu freiné lampe bi day tàkk nga xam ne waa ji wàññi na vitesse bi mu doon daw. Hakaza, looloo xam-xame. Mu defal la seetu booy xoolee xam lii ñëw ca gannaaw, mu rëddal la tali bi nga xam nooy def ba lépp nose. Mais loolu mooy xam-xam. Waaye toog fii rek di yuuxu naan nangam ak nangam, loolu du xam-xam de. Kon li mu wax loolooy xam-xam. Gis nga lépp nag noonu la, looy def rek, booy lekk looy wax? Bismillah wa subhanallah, allahu akbar. Boo jógee, alhamdulillah wa subhanallah. Booy dugg sa kër, bismillah walajna wa subhanallah. Booy génn sa kër, hakada. Booy tëdd, naam, booy génn, booy jóg, boo yeewoo, xoolal lépp rek, foo dem rek day xam-xame wa subhanallah. Waaye am na koo xam ne daa bind wékk, daa gas sul, day joxoñ, day diwu, day lu, mais loolu du xam-xam, loolu xam-xamewul. Non, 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 loolu xam-xamewul. Kon nit ki na bàyyi xel ci loolu. Li lay delloo ci Yàlla mooy xam-xam. Moo tax mu wax la ko, wa ma ana minal mushrikin. Mu ne man bokkaale wu ma de. Bu pakastaloo Yàlla lay woo, buy lekk Yàlla lay tudd, buy rendi Yàlla lay tudd, buy war Yàlla lay tudd, buy wàcc noonu, buy solu noonu, buy summi noonu, lu muy def ci àdduna rek noonu. Wa ma ana minal mushrikin. Yow ki xam-xamewul nag, moom fu mu tudd Yàlla, yow tudd nga fa leneen. Fu mu tudd Yàlla rek tudd nga fa leneen. Moom bu pakastaloo ni subhanallah rek, yow itam boo pakastaloo am na loo wax, force am loo wax. Kon hakaza, gis ngeen, ndax ñooñu ñoo yem? Yemuñu, parce que kii daa xam-xame, kii daa ceddo. Kon loolu aaya bi leeral na ko. Beneen aaya bi, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma al muhsinin. Ñi sonn ci man, Mooy wallazina jahadu, ñi sonn ci man. Yow foo tollu Yàlla ngay tudd, yow yaa sonn ci moom, mu ne kii dinaa ko jubal. Ki sonn ci leneen na ko leneen jubal. Hakaza. Mu ne kii, mu ne waa dinaa ko jubal. Subulana, maanaa fi ñuy jaar ñëw ci man. Bu dee julli day yomb, bu dee woor day yomb, bu dee pas-pas bi day doon tawhid, bu dee aj da koy xam, bu dee koor da koy maîtriser, bu dee lu xaraam da koy xam bàyyi ko. Hakaza subulana, moom fu mu jëm rek yombal ak leeralal ko fi muy war a jaar lay doon. Mu ne ndaxte Yàlla day ànd ak képp kuy rafetal. Kon yal nañu Yàlla boole ci ñiy rafetal. Kon mu ne lii nit na ci settantal. Kon juróomeel bi mu ne i'lamu bi anna al islaama jaa li yuallimana kulla shay hatta aadaab qadaa il haaja. Mu ne na nga gëm ne islam daa ñëw jàngal la lu ne, ba ci dugg duus, ba ci dem duus. Xoolal yonent sal jàngal na la ko, ba kuy dem gannaaw kër nu muy toogee, ba bu amul ndox ñaata bant lay fompoo. Mu ne koo kay daa ñëw pour jàngal la kulla shay. Mais am na koo xam ne moom loolu xamu ca dara, dara la ca xamul, parce que xam-xamewul, parce que daa xam-xamewul. Mu ne kon nag ki la defal lii, ndax mun nañu nangu mu sàgganee principe yi nga xam ne mooy principe u islam? Munuñ ko nangu. Mu ne duñ ko nangu. Principe ak règle yi nga xam ne ci lañu tabax islam wala ci lañu tabax réew, mu ne loolu kooku du ko sàgganee, da koy xam settantal ko. Mu ne ci loolu, yajibu ala kulli abnai sahwa bi sifatin amma. Li nag ay kàddu la yoo xam ne ay moo yu ñu xamuloon la, parce que sahwa mooy li ñuy wax léegi réveil islamique. Xanaa islam daa nele woon ba muy réveillé? Waaw, mun ngaa wax waaw, parce que léeg-léeg day fés, léeg-léeg xaw a ñu dañu nemmeeku nag ci aduna bi réveil islamique. Loolu moo indi coow yi, foo dem rek dañ koo nemmeeku. Réveil, maanaam nit ñi di delluwaat ci diine. Delluwaat ci diine bu amee rek nag, ñii dellu duñu benn, dañu yittewoo xam-xam. Am na ñoo xam ne bu ñuy dellu dañu yittewoo xam-xam, te aduna buy dem noonu lay dal di mel, yittewoo xam-xam. Am na temps yoo xam ne buñ fi nee docteur, subhanallah, boo nee benn balaa ngay am ñaar. Waaye tey ñaata lañu fi am ci ay docteur yoo xam ne ci wàllu charia al islamiyya la? Ñaata? Mais am na fi moment yoo xam ne presque doo ko gis. Ah, am na fi moment yoo xam ne université ci wàllu islam kenn dong la, kenn. Te moom itam du islam la jàngoon, xëy na am na fu mu jaar ba am doctorat. Moom dong moo nekkoon fi université de Dakar, ba mu yàgg am keneen ku ko fekk si. Kon njëlbeen ba moo doon Rawhan Mbay faqat huwa wahdahu. Ku fi bind thèse moom moo koy xool, te ci li ko neex ngay bind, sinon doo dem. Ñu toog tuuti, Mamadou Ndiaye fekk si ko fa. Tey ñaata jeune ñoo fa ne bi imposé fa loo xam ne mosu faa am? Na parce que heure boobu képp ku ne génne na ci lycée yi, moo doon dem université de Dakar, ñu ne tànn na langue arabe, mais bu fa demee français lay jàng. Na moo tax bu ñu génnee amul problème, du ñu mun arabe. Docteur yi leen doon jàngal mënuñu arabe. Moo tax léegi ba xale yi génnee dem foofu, ñoo ñëpp dem nañu, parce que mënul nekk, mënatul ne.
Naam, mushtaq ñu ne la dérivé, dérivé. Mais yow tubaab ngay jàngale, ah, fii lu misaal ñu ne assimilé, mu da af ñu ne concave, illa défectueux. Fur et à mesure loo jàng yow loo xam taxaw ni na leen concave, kooku arab ngay jàngale. Mais loolu moo li amoon verbe assimilé hakada, ah, mooy fiilu misaal, al fiilu alladi awaluhu harfa illa. Léegi nag boo ba gaa yi xale yi léegi demee boo nee nangam yooye déedéet, bil arabiya, waxal arab, mu mer yuuxu coow, ñu ne jamais. Prof français bi français lay wax, prof anglais bi anglais lay wax, bu espagnol bi espagnol lay wax, tatakallam bi lugal arabiya. Est-ce que mën na ko? Mais lu muy def ki ko man dal di ñëw. Boo doon bind français ngay bind ci sa thèse, xale yi ba ñoo lànk, arab la ñu jàng, arab la ñuy bind. Tey lan la ñuy bind? Arab. Ku jàngul arab mën naa corriger arab. Ñooñu nekkoon foofu demuñu. Hakaza dunya, mbir mi bu xam-xamee rek jaar ci dëgg. Bu njëkk boobu xam-xameewul, munoo arab, nooy jàngale arab? Mais la nga man loolu ngay jàngale. Moo tax ñu nekkoon ci affaire yooyu, gis nga, parce que boobu xam-xamewul. Mais léegi ak bac état bi dafa xam-xame de, xale yi dañu jàng ba ne kekk dem taxaw, boo waxee ñu la du nii, du nii, te yow ci sa bopp xam nga ne du noonu. Kon nooy def? Da ngay préférer defi leneen, xam ne xale yii moom hakaza. Kon loolu la ñu bëgg a wax ne nañu ko xam, góorgóorlu ci loolu. Moo tax mu ne daa war ci ñooñu ñu xam ne lépp loo xam ne day am rek, nañu fexe ci lu tuuti lay tàmbalee ba rëy, ci ndànk lay tàmbalee ba ñu dal di ko xam. Mais foog mu xam-xame, ñu teg ko ci ay règle. Loolu la tuddee li dawaabiti wal qawaidi shar'iya. Foog ñu def ko ci ay règle yoo xam ne règle sharia la. Mu ne ndaxte mbir mi diine la, du caaxaan. Mu ne mbir mi diine la de, du xelaat nii rek. Kon nag bu leen yàkkamti, wala tataajjalu nataij, fa inna man taajjala shay qabla awaani uqiba bi hirmaani. Bu leen yàkkamti, bu ngeen yàkkamtee rek ñu xañ leen ko. Mu teg def fii li arab yi di tàmma def, mooy tënk ay wuy. Mais ñamuy waxal nag mooy réveil islamique. Ma ne nag autant boobu xamuñu woon réveil islamique, parce que boobu charia la ñu xam, ñoo xam ne ñu jàng diine di ko jàngale, ñu yar leen ci mu évoluer noonu. Mais ba ñu demee nag ba islam dugg foo xam ne ab kéeféer la ak ceddo la, mu évoluer ci évolution boo xam ne day ànd ak loolu. Ñu dem nag ba xam-xam ñëw, mu mel ni daa am lu mel ni révolte. Loolu la tuddee saxwa, loolu la ñuy tuddee réveil islamique. Loolu la gars yi di yuuxu léegi naan ay islamiste hakada. Loolu la ñuy yuuxu léegi ay islamiste. Kon loolu day am ci anam yu ne, lépp lu am rek bu yàggee loolu révolution boobu day am, ndaxte mbir mi day dem ba jàdd, ñeneen ñëw na bëgg koo delloo si waat ci yoon wi. Loolu mooy indi tiraillement bi. Léegi nag Yàlla def na am nañu ay waxukaay. Bu njëkk waxukaay amul, loo def dañ koy censurer, téere ñu ne du dugg. Est-ce que léegi loolu mën nañ koo def? Déedéet. Léegi sama portable lay jël man, téere bi nga wax ne du ma ko dugal Sénégal, ma téléchargé ko. Man nga ca dara? Mais mënoo ci tus. Wax ji nga xam ne dañ ko doon censuré, kenn du ko dégg, ñu dugal ko YouTube, dugal ko Facebook, dugal ko Telegram, dugal ko Twitter. Man nga ci dara? Mënoo ci dara.
Kon réveil boobu nag noonu la def, benn réveil la boo xam ne mu ngi mel ni xam-xam bu tëb rek toj, noonu la mel. Donc situation bu mel noonu nit bu ciy dund, mais il faut nga appliquer règle. Boo ko appliquer wu rek doo dem, li ngay yàq moo ëpp li ngay defar. Du wax ju ne ñu wax ko, du wax ju ne ñu publier ko, non, du noonu. Waaye yow bu fekkee ne yow yore woo règle yi, fi nga tollu wax ji jotagut nga ne danga koy wax, kon yàkkamti nga, nga dal di ko wax, am lu yàqu. Hakaza jëf ji yeggagoo ci, nga ne danga koy jëf, nga jëf ko mu yàqu, dootoo yegg fa nga xam ne foofu nga waroon a yegg. Kon loolu la la bëgg a yee, mu ne nga xam ci, nga xam anam boobu. Moo tax mu ne yaa jiila saxwatina uiduka an ara fi saffi min ba'di l ixaai tamazzuqa. Mu ne ah, yéen génération réveil, ah, maa ngi leen di moytuloo, bëgguma gis ci seen biir gannaaw mbokkoo réeroo, ma bëgguma koo gis. Kon am na lu mu lay wax ci réveil islamique bi, ñaata ñoo ci réeroo? Bari na. Am na koo xam ne boo ko noyoo sax du la fay, mu jàpp ne moom ci diine la ne, mu jàpp ne loolu mu def diine la, boo ko noyoo sax du la fay. Am na koo xam ne lu mu gis diingat, diingatam bi ay saagaak lu kenn xamul, wone ne liberté, liberté d'expression, loolu fan la mos a am? Fan la mos a am ci àdduna? Mosta am fen. Dañuy wax rek. Yow jullit bi nag loolu nga war a moytu, yow libre, kaddu boo wax malaaka yi bind nañ ko, kon foo libre? Libre daa am luñ la waxloo, am luñ la tere, daa am fuñ la ko waxloo, am fuñ la ko tere, daa am kuñ la ko waxloo ak kuñ la ko tere. Mais yow boo xamul règle yi nooy def? Kon li ngay yàq moo ëpp li ngay defar. Kon mu ne loolu nang ci bàyyi xel. Mu ne la laka fi kitaabillahi fajrun saadiqu fattabi hudaahu wa da'ka mimman farraqa. Mu ne waaw, yow itam nag téere Yàlla bi xanaa kay da nga ciy am fajar, da nga ciy fajaru xanaa téere Yàlla bi, ndax sas nga sa bopp li ngay jàng ci téere Yàlla bi? Ndax sas nañu suñu bopp bés bu ne li ñuy jàng ci téere Yàlla bi? Léegi nga gis koo xam ne day dund semaine jàngul Quran, semaine maa qara ak Quran abadan. Mais li gën a pire kay, ki nga xam ne ferul ijji pour jàng alquran faf, ki nga xam ne laa yastati an yantiqa Quran kalima sahiha, manu ko. Te léeg-léeg mu nekk un responsable boo xam ne danañ dellu ci moom, laa yastati an yaqra alquran wa huwa Muslim. Loolu jàmm la. Kon naka laay xam-xamee? Kon kii li muy wax lu ñuy dund la de, nit ki de ci war a bàyyi xel. Mu ne na nga am yow sa bopp teela la yeewu di jàng alquran, jàngin bu dëggu nag. Mu ne nga topp njubu Quran. Mais mu ne ñi teqale ko bàyyi leen, bu mu doon sa programme. Ñii dañuy coow di yuuxu jëmuñu fenn. Mu ne non, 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 yow bul occupé ci loolu, yow dellul ci sa téere borom di ko jàng, dellu ci. Mu ne la laka fi rasulika qudwatun fa huwa alladi bisidqi walxuluqi rafii taxallaqa. Mu ne waaw, yow ci sa yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yow kay am nga royuwaay, yow am nga royuwaay. Mu ne kooku moo dëggu ci jikko bu kowe. Mu ne loolooy royukaay kay, am nga ko, kon looy wuti leneen? Nga xam ne Yàllaa ko tagg ci léppam. Mu ne royukaay bàngo, kon looy wuti leneen? Yaa jiila saxwatina sa tabqa saamixan wa sawfa tabqa biltizamika asmaqa. Mu ne ah, yow génération réveil, Mu ne na nga yëg ne day dangaa war a taxaw des fii wow koŋ taxaw ngelawaay ci sa application, bul tax ñu dellu gannaaw mukk. Mu ne bul tax ñu am problème yow ci sa comportement, bul tax ñu am problème. Ñaata ñoo fi am problème ci comportement nit ñi? Kon mu ne def laa bugg a dénk nag, amma wasiyatul xitaam fa hiya tadarruun wa du'a. Mu ne li ma lay dénk nag pour tëj bunt bi, ñu dugg ci beneen buntu, ñu jëm ci surutu laa ilaha illallah. Mu ne loolu mooy lan? Mu ne na nga toroxlu ci kanamu Yàlla, ñaan ko. Mu ne loolu dong la, amul leneen. Mu jàng ñaan bi, mu ne la wa axiran asalu llaha an yastaxdimuna li diini wa an yuqarra ayunana bi nusrati l islam. Mu ne mu ngi ñaan Yàlla nañu ko jëfandikoo, nañu Yàlla jëfandikoo ci diineem bi, maana nañu xirtal ci diineem bi, jàngal ñu diineem bi, ñu taxaw di ko appliquer. Mooy Yàlla xirtal ñu ci diine bi. Mu ne mu ngi koy ñaan, yal nañu Yàlla jàppale ba ñun ñépp li ñuy xool dañuy bég ci jullit yi, mu wërsëgal ñu mujj gu rafet, husnul xaatima. Mu ne mu wërsëgal ñu ëllëg yawmal qiyaama ñu gis ko moom borom bi subhanahu wa taala, wa nazara ila wajhi alkarim. Mu ne ñu ngi koy ñaan mu wërsëgal ñu al ilma wal fahma wal amal, mu wërsëgal ñu ñu am xam-xam te ñu am dégg-dégg te ñu koy jëfee. Mu ne maa ngi koy ñaan wa yansura diina wa kitaaba wa ibadahu almuminin, mu dimbale moom borom bi, mu dimbale diineem, dimbale téeréem, dimbale jaamam yi ko gëm. Innahu waliyu zalika wa mawlaa. Mu ne Yàlla day moo man loolu te sañ ko. Kon amiin, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.